Ba pare Rox, xalaatal tuuti. Vidéo bi lalu sa am ci man leerul, 8 secondes la. Su ma neexoon weddi ko ne AI la, dara leeru fi. Dara leeru fi. Mais dama maanaam liberté daf ma jaral lu ne. 500 000 rek la ma lalu sa laaj. Su ma neexoon jox ko ko mu jeex. Dama bañ ñëw ne bu génnee man la, mu génn ma ne man la. Waa ku assumer yaramu ne kooku leneen mën na ko sax. Boo xamee mentalité nit, ngeen génnee wax a wax a wax ba doyal. Un an 6 mois ma def bu gën a pire pour dundalaat suma business, dem suma yoon. Après da ngay seetaan mu jeex, nga jàll ci leneen rek, c'est tout. Bële moom teyuma ko, waaye bi maa ko tey def ko propose li. Su fekkoon ci saa si laa ko def, loolu damage control la, maanaam den ma laal damay justifier. Man nitu intérêt la. Ñeenti produit laa am: soq, régu, àndalaa buri, doy waar. Àndalaa buri xam neen ko, soq xam neen ko, doy waar xam neen ko, régu pour guddal réyal la. Waa nan la ñuy waxee ne yow lu ndaw nga am nga jaay, munoo jaay di defaraat business bi. Un an 6 mois laa ko def, business bi continuer, ma continuer dem suma yoon. Mais du ma justifier. Nga may wax ay da nga am audio diw bi nga doon wax ak diw, man dama lijjanti loolu. Yow kon xamoo ma. Damay assumer jàll ci leneen. Mais yow bu ma la jàppee ba bàyyi la, yow TikTok bii ku ne dina la yàlla yàlla ne jinjëru xew. Ñi ñëpp xamuñ la, dañ doon wax rek. Mais yéen team bële ak team bi, yéen ñëpp su keroogee la 11 def leen hôtesse yu rouge parce que bëgguma jàmm. Ngeen lal moquette yu noir di sàqar mi ndànk, te ku ma abar musóor ma jël. Ma jox la benn 2 heures de temps bu saf sàpp, toog di la xaar. Nga jàll ci ndey ma indi sa yaay teg, nga jàll ci papa ma indi sa papa, nga jàll ci rakk ma indi sa rakk, nga jàll ci mag ma indi sa mag, nga jàll ci xarit ma indi sa xarit. Waaye man yow rek laay waxal, yow kenn képp. Sa trajectoire volume 1 laay indi la 11. Rokhaya Fall Pikine, Rokhaya Fall ba Maroc, Rokhaya Fall Europe, pare naa ci. Volume 2 bi nag mooy yow sa bopp, sa ay personal stress ba nga ñëw TikTok ak ni nga fi nekkee. Soo jàllee ci leneen, ma jàll ci leneen. Man duma xeex xeex bu tilim, bugguma tooñ, damay am defet. Ku tooñul du am ndam, ku tooñul da ngay am ndam, ku tooñ du am ndam. Mais yow Rokhaya, dig ma ba de par force. Indépendance totale moom dama koy am ci yow. Aliya, maa ngi lay gis rek, yaa ngi am suma jot. Xam nga sa jëkkër musta ñëw TikTok te aaye na la TikTok nga bañ. Toppal rock su bëgg ko, mais man defuma la dara, tooñu ma la, xaw ma la. Wax dëgg Yàlla musuma laa tudd. Maa ngi gis li ngay def yëpp. Gis nga lu salte li ngay def, bu ci dugal sa famille. Xam nga ni ma amee jot ba xam ne sa jëkkër xam aaye na la ko TikTok, noonu laa xamee sa tur ak sa sant, noonu laa xamee it ne yaa ngi France, noonu laa la mën a lijjante. Duma la plainte ngay ñëw Sénégal di am problème. Mais soo dof dofloo yow ba sa turu jëkkër ak sa famille jëkkër ñëw ci TikTok bi, yaa leen tooñ te avertir naa la nag. Kenn nga ci faux compte Roxy, avertir naa la de. Aliya, ñëwaguma ci tur dëgg bi ak sant bi, ñëwuma ci sa jëkkër, tudduma sa doom. Dama lay war rek ne sa jëkkër ay woon na la TikTok, yaa ngi France, yaa ngi amee sa faux compte di def sa sale boulot. Boo ko continuer na nga ko assumer, s'il te plaît. Adduna yëpp ñen ñaay seetaan. Wax naa ko ko, pare naa ci. Jigéen la nag, moo tax ma avertir ko. Bu doon góor maa ngi ci kawam. Mais TikTok bii yaa moom sa compte, mais ku la tooñ waxal ak moom, ku la tooñul bàyyi ko. Man tudduma la, waxuma la, dugguma sa affaire. Man ak Rox ba ñuy jëflante du sa affaire. Bi ko Iliman Lam di jox 1500 dollars euro yi mu di ko lekk, mayut la ci. France la ko jëli ji.
Mënu koo weddi, du fen, man duma ko fenal. Bi muy signé contrat lekkuloo. Kon bu saaga jotee, bàyyi ko moom mu saaga ma, waaye bul ci dugg. Loolu rafetul, loolu rafetul. Am maanaam bi ma jotee seen information, am yërmande ci yow nag, xam sëy ni mu sacré, moo tax yow laa ci avertir, mais ñeneen ñi duma leen tudd, ñoom amuñ barke boobu. Amuñ barke boobu. Télé Princesse Ndiaye bëgg neen Rox, xaritam leen, dañoo fidèle ci moom. Ñu nga toog Amérique, toog Canada, di dëbb seen ruq ba mu mokk, tudduñ ma, dugguñ ci seen yoon nekku ci, parce que guerre guerre la, mais guerruma ak ñoom. Te pourtant Princesse Ndiaye bu ko neexoon di def yëfi bon yi ngeen di def, bu neexoon télé mu def ko, dina seetaan Rox mu saaga ma pare du ko dugal sa kontam, mu yoonam nekku ci. Mën nga soutenir sa nit te doo tooñ. Dem leen ngeen soutenir. Man bugguma team bu ma jàppale, team naan di tey seen yoon nekku ci. Man kenn kese la, ndax man xam naa ne mën naa guerre bi, te man duma dem nag nekk ak Rox ci jàmm ba problème am, may jaay suma nit naan kaay leen xeexal ma. Duma ko def. Bugguma kenn, soxlawuma kenn. Ay jigéen ngeen. Fii Rox yegg si tey ak man, su xooloon démb du fa yegg si. Yéen a ngi def nag. Bii mooy ñaari avertissement. Gis nga àdduna bii, kenn mënta téye sa secret, parce que koo wóolu wóolu na keneen, keneen wóolu keneen, keneen wóolu keneen. Te am naa réseau, am naa jot, am naay soppe, am naa xaalis. Fu xaalis di lijjanti information dama koy am. Te am na ñoo xam ne den maa bëgg naturellement, den may wax. Donc nekk leen jigéen, ngeen toppatoo seen mbiru jigéen te bàyyi yëfu TikTok bu leen ko dara jaral. Yow Aliya, bis bu ma tegee sa jëkkër ak sa famille jëkkër, Rox du la mën a dimbali, mënu ci dara. Te pourtant yaa ngi sa sutura, yaa ngi sëy sa sëy, defal lu la neex. Man laajuma nga bëgg ma, woowuma la nga jàppale ma, mais mandul ci man, parce que tooñu ma la nag. Wax dëgg Yàlla, tooñu ma la. As gor bu la tooñul, bàyyi ko, bàyyi ko. Te lii ngay def tey, am na ñu la jiitu woon doon ko defal Rox kerek bañ amee problème daf leen seetaan. Te jàmbaar dëgg bu war a xeex soxlawul tiim. Waxtaan wax dëgg ca la. Yonent Yàlla Muhammad ba muy woote xare moo jiitu woon, jiital rakkam Aliou, jiital ay doomam ak i goroom. Jàmbaar dëgg boo mënee xeex, man maa ngi nii, dama ne nante yi neen toog xaar ma. Yeneen fans yi si balcon bi neen toog ote su xaar la 11. Man kenn képp la maay dugg ci terrain bi. Waaye yéen nag muy jàppandu ci yéen, bugg leen a saraxe. Man Cheikh Ahmed Cissé, billahi wallahi talaay, ku repput ñeme woo ma. Koo gis mu affronté ma rek, laaj ko lu ko dal, parce que koo xam ne bu jàppee du bàyyi, bu la yéegee du la wàcc, te bala laa yéeg da koy leer ne képp na la fu baax fu dëgër, door a mën a yéeg sa kaw. Ba pare Rox, moytul de information yi ngay wut nii, mën naa cee boole nit de, wax ko lu neex ci yow, ci man, te du dëgg. Nga pare ma rus loola. Man dama koy def, def naa ko Kali, def naa ko ñoom Adamo. Suma guerre la fi mu nekk ni, mën naa créer suma nit, parce que sa team am naa fa ay modérateur, sa ay modérateur am naa fa nit. Mën naa leen ne utiliser, ñu jox la lu leer, nga foog ne lu leer la, nga taxaw wax ko, ma rus loola. Mais yeggaguma ak yow foofu, ndax li ma am daf ma doy, li ma xam daf ma doy, te dara du ci doon sos. Lépp lu ñu vérifier la ay 7 mois ci ginnaaw. Mais bi ma duggee di def suma def, nga dugg ci, ci laa ne waa kii du tudd Adama, du tudd Soko, du tudd kenn, man la yem. Lan laa ko def? Te yow maa am njëriñ ci yow. Conseiller la del commencé di jël ay, how to call it, del commencé di jël ay, nu mu tudd, sponsor, ay prix ak yooyu. Bi nga ma fréquenté, nga commencé sol ay prix par TikTok. Balaa nga may xam musul am. Maa la ci conseillé, di la ci jàppale. Mais bref, jëluma ci sax crédit, man la du man, loolu amul solo. Mais balaa nga may xam man publicité loo kenn, danga daan ñëw wax dem xuloo dem, ñëw wax dem xuloo dem. Bi nga ma Ñëw wax dem, xuloo dem. Bi nga ma xamee man nga commencé. Bul am feebar réseaux sociaux moom la ba lum la def loo nga def ko. Tey boo jooyee, ban yaay moo lay nax? Boo jooyee, ban baay moo lay nax? Te xam nga sa diggante ak say sœur neex na wala neexul, xam nga ci dara. Duma ci wax dara la 11, yow xam nga ci dara. Te ñun ñi xam allemand ni ñu mel, nit ku ñuul ku jaar ci gaal nekk black immigrant, nit ku ñuul ci biir allemand, nga am fa jëkkër, ngeen tas, mu bàyyee la doom, ça veut tout dire. Allemand bu soxla doomam, nit ku ñuul du ko jot. Loolu yëpp sa kaw yow kenn. Nga ubbi front yu bari ci TikTok yëpp sa kaw yow kenn. Nga teg ci mën a tooñ nag. Yow da nga mën a tooñ, da nga mën a sos, da nga mën a duul, da nga mën a fen, da nga mën a yokk wax, da nga mën a aggraver, da nga ñeme garaaw garaawlu. Lii lépp laa comprendre loon, moo tax ma yërëm la. Nga saaga suma ndey, mu doon bulux bu rëy, ma wanaasu ko rek toog noppi. Nga di ma xas ci lépp, ma noppi, waxuma dara. Nga di ma tuutil, ma noppi. Dama dégg wax lépp lu ma wax dégg naa ko, mais damay xool the bigger picture. The bigger picture mooy lan? Kii jirim la, baayo la, te moom kenn ak ñaari doomam la. Nga dem ba loolu ma lay moytu, ñëpp jàpp ne yow dafa am loo ma xamal, dafa am loo ma téyel, dama la ragal. Non, man kenn xamaluma dara, ndax luñ ne maa ko def, maa ko def, damay assumer. Luñ ne maa ko dama koy assumer. Kenn xamaluma dara. Li may nëbbu dëgg du génn suma gémmiñ. Man ñetti nit a ma mën a war ci àddina mu saf. Ñetti nit képp ñoo ma mën a war. Ñii moom buñ ma waroon ma dee. Suma bopp man benn, Babacar Diaw maanatu. Ñaar ñii moom buñ ma waroon ma dee ci àddina nag, ndax ñoo xam ci man lu ma bëggul nit xam. Suma bopp man, Babacar Diaw suma mère ami ak maanatu loo jaan. Ku dul kii, lu ma sëkk ak yow, bu la neexee teg ko ci biti. Léegi nag sa team bi yëpp ak yow sa rëy làmmeñ yóbbu na la nag ba nga jàkkaarloog Cheikh Ahmed Fall. Amul bunti dellu ginnaaw de, mais luy tooy yow ci yow lay jóge. Kon démb dama doon, barki démb dama doon tukki, tey dama doon tukki. Démb nag joué nga benn rôle, mais casting bi dafa des, casting bi dafa des. Audio bi soo ko dégloo, Kaliphone Sall moo teg dil Ramsi Yàggu na ko xaaral ma wax ko ne ko am naa sa la motif. Kon am na wax ju jiitu boobu. Yow nga waat sa bakkani doom ne di nga dem lijjanti ji xaalis pour jënd taatu sa moroomu jigéen. Yaa yow, maanaam Ramsi Yàggo victime la, Kaliphone mooy doomeeraam bi ko orchestré, waaye yow da nga nangu. Soo doon jigéen bu baax, bu bëgg lu baax, bu bañ lu bon, danga ko naan ah dañoo jotee TikTok la, man duma génnee taatu jigéen, bugguma ko. Waaye ay kumba extension ay nangam ñëpp nga ne suma bakkan doom maa ngi dem ñëw, mën naa tëmbal dara. Yaa ko wax nit ñi dégg. Ba pare nga war koo tourné naan sa àqaleen da man ba yow Rox daanaka nga fa ne nit ñi den dof. Nga dëgër fit nag ak sa mbele-mbele gu bon gi naan waaw moom kay sa yaay liggéey na. Bul tuumaal sa yaay liggéey TikTok. Sa yaay jigéen ju baax la. Ba mu waree toog toog na, dafa sëy ba dee. Doomam yi kenn déggut leen ku dul yow. Suñ ko saagaa yaa tax, buñ ko tuddee yaa tax. Bul nangoote ñu ne sa yaay moo liggéey lii, Rox. Loolu dafa ñaaw. Sa yaay liggéeyut lii, lii ëpp na ko. Kooku nit ku baax la, nit ku baax la, na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ñu topp la sa ndey ko liggéey. Sa ndey lan la liggéey? Yow yi Ramsi yàggo la taatam feeñ. Kaliphone ñëw teg la dil, nga nangoo joxe 500 000 naan ko mën naa tëmbalaale dara. Fooy tëmbal ak looy tëmbal?
Nga pare nag ñëw naan non nam si yàgg bi mu ne ma sa nangam sa nangam di victime zo casting bi baaxul. Parce que yow mi ndamu taati jàmbur ak yow mi victimisé wu ci borom taati, xaw ma bu ciy dëgg, sa personnalité moo ñu réer foofu baaxul de. Gis nga ak doomeeraam day mët, ak imbécile day mët, waaye ni yiw day mët. Te kuy togg ñoragul bul ree ko ñorle ku xamle nga ne yow sa bos du musa feeñ, addunaa ngi def. Xam nga yow da nga manqué effectif, da nga manqué affection, affection da nga ko manqué. Mais yow Rox, su ma la bàyyi woon ak Mouhamed Dieye doomeeraam ji nekk ci TikTok bi, konoon këf na la bu yàgg ba nga bokk ci listam. Maa ci taxaw te sa gémmiñ wax na ma ko, nga ne ma ba nga ko laay fale Californie moo tax ma dellu ginnaaw. Beneen bi, madame Seck mii nekk Seattle, nekk Amérique ak man, bul koy dugal ci coowu TikTok. Lu mu bon bon moom mu ngi sëy. Saa yoo waxee ne man madame Seck, madame Dieng, bul defati loolu. Dieynaba Jaxate, yow xam nga li nga wax ci moom, man xam naa li ma wax ci moom, xam neen li xew. Mooy ex jabari Momo Dieng. Yow xam nga ne lu bari daf doon fen. Dama fa jógee man jéggalu Momo Dieng, nekk ak moom xarit, parce que yow xam nga ne daf doon fen. Madame Seck nag, coowi TikTok yi boo ko ci dugalee da nga koy lor. Génnee ko ci, waxal sa wax rek, waaye bul ne ñoo nekkoon ci téléphone, ñoo la enregistré di, bul def loolu.